Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Malick Fall, xalifa Serigne Oumar Fall ca Touba Fall Saloum, ak mboolem njabootuk Serigne Oumar Fall ñoo am mbégte di yëgle di woote guddi gu mag, di guddi fàttaliku ak màggal gane àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gàmmu gi ñuy amal at mu nekk ca Touba Fall Saloum, muy gàmmuk cosaan gu ñu jëlee ndigal li ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci atum 1916. Ren di 111e édition bi, ñu di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp, mboolem jullit yi, mboolem talibe yi ci biir réew mi, rawatina waa Saloum ak mboolem dëkk yi wër Touba Fall Saloum. Serigne Malick Fall di ci woo mboolem kilifa diine yi, kilifa aada yi ak mboolem autorité yi. Muy gàmmu annuel Touba Fall Saloum, di guddig yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Programme bi, bu ñu xëyee 9h ba 13h, jàngum alquranul karim. 16h ñu amal waxtaanu diine, di conférence religieuse ak borom xam-xam yi di Serigne Makhtar Seck ak Serigne Mohamed Ngari Fall bu Touba Fall Saloum. 19h ba 20h di cérémonie officielle bi. 23h30 ba minuit et quart, jàngum xasida ak Alaaji Abdoulaye Dia bu Dagga Sambu. Minuit et quart ba 1h45, jàngum xasida ak conférence bu mag, conférencier ba di borom xam-xam bu ràññeeku ci waxtaanu diine, di Serigne Abdoulahad Sané bu Touba. 1h15 ba 2h45, jàngum xasida ak Serigne Babacar Fall bu Touba Fall Saloum. 2h45 ba 4h30, jàngum xasida ak Serigne Mohamed Seck bu Touba Fall. 4h30 ba bët set, jàngum xasida ak Serigne Modou Thiam bu Kaolack. Fajar, xalifa bi Serigne Malick Fall ibn Serigne Moustapha Fall ibn Cheikh Oumar Fall ñaanal mbooloo mi, ñaanal réew mi, ñu yewiku ba déwénati incha Allah. Mbokk jullit yi, bés bangoog 111e édition gàmmu annuel bu Touba Fall Saloum, di guddik fàttaliku ak màggal ganek àddina Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Xalifa bi Serigne Malick Fall di ñaan ci Yàlla képp ku ko teewee mu doon sag pajum aajo ak sag defaru tey ak ëllëg ci barke borom guddi gi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.